Dal leen ak jàmm, mbokk yi, ci li yëglekaay xëyee tey jii ci talaata ji. Ñu doore ko kon ak bés ni tey yama woon ak 23 ci weeru juin atum 2011. Tey nekk 23 ci weeru juin atum 2020, nekk juróom-ñaari at bi nga xamee ni si xew-xew 23 juin ñi ngi koy fàttaliku ci réewum Sénégal. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool, ku ko fesalul ci saw xët itam wax nga ci aslëf ci sa biir yéenekaay. Ñu doore ko ak Les Échos mi nu xëy dinu fàttale ni bés ni tey ci la njiitu réew mi fi nekkoon di président Abdoulaye Wade ne woon li mu bëgg moo di teg fi ab projet de loi boo xam ne si daanaka ko am 20 ak 25%, maanaam di nga mën a nekk njiitu réew mi di président de la République, waaye tamit teg fi poste vice président nga xam bu fi jógee dina fi mën a tàbb ki nga xam si moo di doomam di Karim Meïssa Wade. Loole bi mu amee, ñenn ci askan wi wala sax daanaka askan wi ñoo maase woon ak ñi fare ci kujje gi ak société civile bi ne du ci dal, taxoon ay jaamaarloo yu metti amoon fi, ñu bëree bëri jële woon ci kon ay gaañu gaañu yoo xam si moo tax bés ni tey ñuy fàttalikuwaat li nga xam si moo di 23 juin. Taxit Les Échos xëy di càmbar ak di fàttaliku ak tolluwaay bi tey jii. Fadel Barro nga xam si bokkoon na ci mbir mi, bokk tamit ci mouvement Y'en a marre, di xam ne ni am na ay acteurs politiques yoo xam si jamono ji daw nañ rangé ji ci nguur gi nga xam si moo fi nekk. Te it bu fekkee ni am na lu ñuy taafantaloo moo di mouvement 23 juin. Seydi Gassama ne président Macky Sall ci boppam ak gouvernement am, li ñu war a xamle moo di ne buñ fi nekkee tey jii ba tey, 23 juin bokk na ci li nga xam si moo leen fi teg. Ki nga xam si jamono ji moo nekk secrétaire général bu mouvement 23 juin di M23 di Ibrahima Diagne, li mu xamle moo di ne day artu nguur gi fi nekk, ndax nag bëgguñu benn yoon ñoom ñi beneen 23 juin am fi comme ni mu fi amee woon atum 2011, te nag liy raam ci ñag ba la jëm. Réew mi quotidien lu ci mën di am daal, 23 juin moom fi mu ne nii mën nanoo jàpp ni ab mouvement la boo xam ne dañ koo trahir. Ci L'As quotidien ñu fekk fa Alioune Tine mi nga xam si punkal la woon ci biir mouvement 23 juin, nekk kon M23. Alioune Tine di fa xam le ni 23 juin moom mouvement boobee jàppale ni jamono ji takk ndeer kese la dese. La Tribune mel ni ko naan réew mi fi mu nekk nii ak fa mu jëm, bu fekkee ni njiitu réew mi di président Macky Sall uti ci saafara, boo moytul beneen 23 juin dina fi am, ndax nag ay manifestation mi ngi am fu nekk. Ñi nga xam si ñoo nekk ay militaires invalides jamono ji mer ba futt la ñu def. Loolu buñ ci dollee ñàkkum ndox mi, journal des médias bi nee na lii lépp jot na sëkk ngir njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall lijjanti ko benn benn. Lii quotidien di dëggal La Tribune naan ko jamono ji kay militaires yi dañoo mer ba futt, tax nag yéenekaay bi bind attention danger, révolte des hommes de tenue. Vox Populi ni révolte bi kay fu nekk la doon amee, daanaka sax bomb la ko yéenekaay bi tudde, tax mu xëy bind ko ci aw xëtam. Journal bi ne ca gàddaay di Géejawaay foofe moom ñenn ñoo xam si dañoo wax ni dañoo nangu seen suuf salfaañi ko pare jaay leen doole, ñoo xëyoon ni dañ fay defal grève bu xiifal. Police ñëw di leen fa jële, jaamaarloo yu metti am fa ba tax ay sànnantey xeer ak lacrymogène amoon seen diggante. Amit ñenn ci ak ñi nga xam si ñoo ca lorule jële ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lu ni mel tamit la ñu nemmeeku ci Ngor, ñoom tamit seen suuf la ñuy daal di laaj. Vox Populi ne Bambilor ba kawoon tamit mbir mu ni mel lañ fa daal di nemmeeku, tax journal bi gis ni jamono ji moom fu nekk la ci li di baxe. Walf Quotidien dëgg la, tax nag yéenekaay bi ni Macky Sall di président de la République jamono ji moom sandwich dëgg lañ ko def. Ki nu sandwich dëgg moo di Cheikh Yérim Seck. Enquête yéenekaay ci ay mbiram la xëy di enquête benn benn, mu ni démb leneen loo xam si sore na ak wàllum Bati Plus lañ ko wooloowaat ca kanamu àttekat ya. Moom mi nga xam si moo di Cheikh Yérim Seck, wàllum yàq biir lañ koy toppe jamono ji. L'Observateur xëy di nu càmbar mbir maak fa mu toll. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne Cheikh Yérim Seck li mu xamle moo di ne ndaw si nekkul woon mineur, waaye xale ba li mu wax moom ci boppam moo di ne mineur la. Lépp journal Futurs Médias bi daal dina ci yokk tamit ba ci kenn ci ki nga xam si moom la ñu wax ni bokk na ci ñàq biir beeg nañ ko tege loxo, ba ci téléphone bu ñu teg loxo ak yenn ci ay koppar yoo xam si am na ca, muy kon 40,000 yoo xam si tudd nañ ko ci mbirum yàq biir bi. Enquête yéen kaay ne lu ci mën di am daal, Cheikh Yérim Seck moom jamono ji gannaaw coowul Bati Plus bi am na leneen coow loo xam si naru koo jural jàmm. Coowul Bati Plus boobee Les Échos xëy na di ko càmbar benn benn. Yéen kaay bi ne dossier Bati Plus bi am na keneen koo xam si teg nañ ko ca loxo, muy sax ki nga xam si dañoo wax ni moom daanaka moo sàcc koppar ya, ba ci képp koo xam si way jur nga wala nga nekk mbokk ci moom mu ca laale jamono ji yoon teg na la bët. Keneen ki nga xam si yoon tegoon na ko bët ay at a ngi nii ba mujj ko bàyyi moo di Thione Ballago Seck. Le Quotidien ne moom Thione Ballago Seck démb ci la tribunal mujjee càmbar ay mbiram ba féetale ko boor, 3 ati kaso yoo xam si 8 weer lay tëdd, te tey tëdd na ko ba noppi moom lañ ko mujjee daan. Keneen ki nga xam si kon moo di jiite te mu àndoon ak moom ñu duppee ko complice, li ko tribunal daan moo di kon 5 ati kaso yu muy tëdd boole ci ak 1 milliard boo xam si da koy daal di fay. Thione Ballago Seck nag ak ay avocat am ci biir yéenekaay bi ba tey di xam ne ni mbir mi du yoon, tey du ko bàyyee noonu ndax Cour suprême la jëm ngir ñu daal di koy dog. Li dogagul booba ba tey moo di Faidherbe ba ak nin koy tuddee ci réewum Sénégal. Li ko waral nag ak coow leeg li ko yëkkatiwaat bokk na ci Jamono ji ak lan ko tudde fële ca diwaanu Ndar Géej, te askan wa fa yeewoo ni bëggatuñ ko faa gis. Sud Quotidien ne monte de tey jii rek def na 46 at bi nga xam ne si Abdoulaye Bathily doon na lakk yàq luy tàkk te du fay kile di Faidherbe. Li tàkk ci réewum Sénégal te fayagut boobaak léegi moo di kon coronavirus bi di Covid 19 bi. L'Observateur ne démb rek am na yeneen ñaari doomu aadama yoo xam si ñàkkaan nañ ci seen bakkan, tax journal bi gis ni ba tey coronavirus di Covid 19 bi mi ngi wëy di wane dooleem. La Tribune ne doole dëgg kay la coronavirus bi am, ndax nag dem na ba nga xam si sunum réew di réewum Sénégal ren jii duñu mën a aji ji Màkka, ndax nag démb la waa Arabie Saoudite jël dogal ne ñi nga xam si ñoo féete foofe ca Màkka rek ren ñoom rek ñoo mën a aji li nga xam si moo di Màkka. Tax nag bataaxal boobee bi nga xamee si réewum Sénégal jot nañ ci, am nañ ci njàqare, waaye naam ne duñ ca mën dara. Li ko waral moo di coronavirus bekk ni muy wanee doole. L'Info Quotidien ne coronavirus boobee tamit moo waral ak roppalaan goo xam ne si kon Douala Libreville ñëw Dakar la waroon def, waaye nag lu doy waar moo ca mujjee am, ndax nag yéenekaay bi nee na benn doom boo xam si kilifa la te it am na ndombal tànk, daanaka moo tax bi roppalaan gi naawee ba ci kaw dafa tourné waat ngir delluwaat foofee ca Douala jëli xale bu jigéen bi. Direct News moom xëy dalal Abdoulaye Daouda Diallo, muy càmbar Covid 19 beek gestion bi ponk par ponk ak li ca leer ak li ca lëndëm lépp ci bopp askan wi lépp. Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi koy càmbar ak a leeral ponk par ponk ci biir Direct News. Ñu def directement utali sunu làmb quotidien, fekk fa le Don King de l'arène mu di Gaston Mbengue. Yéenekaay bi yëngu ci wàllum làmb fii nii ci réewum Sénégal di ñu xam le ni Gaston Mbengue ma ngay leeral plan B bi bu fekkee ni kon plan A ci li nga xam si ay combat yu am solo yu mu war a tëgg. Gaston Mbengue ne li mu bëgg moo di ne kon tëgg ki nga xam si moo di Bombardier ak Reug Reug, Eumeu Sène mu boole ko ak Lac de Guiers numéro 2, Tapha Tine mi nga xam si kon ay mbokkam nee na du nu masa nangu di bëre ak ki nga xam si moo di Reug Reug. Gaston Mbengue li mu leen tontu moo di ne bu fekkee ni Tapha Tine nanguwul a sëgg bëre ak ki nga xam si moo di Reug Reug, mbir mi moom da ko cay génne, moom mi nga xam si moo di mbërum Bawol mi di Tapha Tine. Xew-xewu jamono bu doy waar la ñuy jeexale ci L'Observateur la nekk. Journal Futurs Médias bi ne ñaari tout tànk ñoo doon yàkkataan kon benn xale bu jigéen boo xam day jaay boppam, waaye ca mujjantal ko ñoom ñaar seen biir lañ doon xeex. Li ko waral moo di 200 lañ doon xëccoo. Li mbokk yi moo nekkoon kon léegi la kaay xëy subaak tey ba ëllëg incha Allah.